Parti socialiste, je veux dire. Parce que nit man richesse bi gën ci bi ma mën a am ci nit mooy ma xam nit ku baax.
Dëgg la.
Ndax jamono ji ñu toll xam ku baax yombatul.
Moo jar a xam. Déedéet, yombatul.
Kon su ma mënee am chance boobu, kenn rek ko ma ko mën a may, muy parti socialiste.
Dëgg la.
Tey bu ma nekkutoon parti socialiste, am na ñoo xam ne du ma leen xam.
Dëgg la.
Waaw, te parti socialiste laa leen mënoon xamee. Kon bu ma leen xamee, richesse la ci man. Encore une fois aussi di lancer waat un appel, parce que bu fekkente ne olof mooy wax ne nit ki bu la xamul te naw la, c'est parce que kim la xawee la la nawee, waaye du yow la naw.
Dëgg la.
Bu fekkente ne ñun ay ndaw lan identifié wu ci parti socialiste, foo toog ne jeunesse socialiste, ñu ne eh déglu leen ko, bu waxee wax xam-xam, non te yow aji dégloogu la, non du sa xam-xam la naw, xam-xamu fi nga bokk la. Kon loolu richesse la boo xam ne parti socialiste moo ñu ko may.
Dëgg la. Dëgg la.
Kon ñun ndaw ñi nanu moytu populisme, nanu moytu média ak image, parce que day tax nit àgg foo xam ne àggagoo fa, à tel point que di nga teg sa bopp foo xam ne foofu du sa cër.
Lu am solo nga wax.
Te ñun luy suñu cër mooy boole suñu doole, booloo doon benn, ba nga xam ne lu mënti am ci àdduna, bu gis-gis yi waree tamit, waaye jikko yi war koo mën a joyanti, ba nga xam ne ku nekk war naa mën a wax sa xalaat ci yar ak teggin. Waaye aussi bu jeexee ñu doon ay camarades, xam ne ce qui nous lie est plus cher et plus riche que ça. Car génn góor mën a wax ne am ko te ñàkk koo xam, ñàkk ko te xam ko du ko gën.
Dëgg la.
Ndax boo ko amee te xamoo ko, da nga ko uti. Waaye bis boo demee ba am ko, di nga ko téeti, boo ko téye di nga ko téye bu dëgër.
Dëgg la.
Te damaa jàpp ne ku xeeb li nga yor ci parti socialiste gi, ndax ay nit tax nga xeeb ko, seen doxalin wala seen waxin wala seen jëfin, ba mu tax nga xeeb parti bi, parti bi tuutiwul de. Amaa nit ka nga ca xool moo tollul yow fa nga ko doon xaar wala moo tolluwut ak parti bi.
Dëgg la. Dëgg la.
Bu taxee nag par exemple tey nga bàyyi fi parti bi pour seeti leneen, da nga dem foo xam ne parti socialiste du moom, te ay li yéwén kat yow ka nga doon du moom. Te boobaa par exemple mu doon ay regret. Encore une fois di santaat di gërëm bu baax le secrétaire général du mouvement national des jeunes socialistes, ndax moom Mame Bounama Sall, ndax mooy suñu njiit. Ji nuyu la secrétaire générale madame Aminata Mbengue Ndiaye, ak képp koo xam ne nag suñu borom jox na la cër ci parti bi, ndax noonu nga toll. Loolu laa si amoon si lu ma si wax.
Rafet na, rafet na seen. En tout cas kontaan nañu.
Merci beaucoup.
Bu ko defee nag président Macky Sall yokkal ma affiche bi. Président Macky Sall moom pendant que ñi ngi xataraayu di rey seen bopp naan élégant wul ak dafa waroon a may Jomaay mu déroulé te Jomaay xamul fi mu teg tànkam. Président Macky Sall moom mi ngi doxal dëgg-dëgg, doxal di nekk si yoonoom. Jeudi bi ni incha allah à partir de 8 heures heure New York foofa ca siège Nations Unies ba tey moom président Macky Sall dina présider ak Ban Ki-moon mi nga xam ne moo fi jiite woon secrétaire général, moo nekkoon ancien secrétaire général de l'ONU, benn dialogue de haut niveau portant sur le climat. Donc lii wax dëgg fa Yàlla, lii ay sak lii mooy heureusement ba drapeau Sénégal dafa sëngeem réer. Drapeau ñu Sénégal, suñu drapeau bi ci boobu moo réer depuis 24 mars 2024, ñu gisatuñu suñu drapeau. Waaye sant Yàlla ba nga xamante ni ku namoon drapeau Sénégal ni mu meloon, suñu vert beeg suñu jaune beeg suñu rouge beeg étoile bi vert bi ci digg jaune ba, président Macky Sall kese ngay tappe xool ko.
Réer ci réew mi, feeñ bitim réew.
Merci. Suñu drapeau Sénégal moo réer ci réew mi, feeñ ci bitim réew. Ah tuma réeroon biir Sénégal ma nga bitim réew di feeñ. Kon nag yéen Sénégal ngeen continuer di jooy soupe à la grimace, di ngeen a jooyo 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 ba dagg. Ñun ñii li Ousseynou wax rek dëgg la, ñun ñu ngi continuer. Ñun ñi nga xam ne ñun la ñu wooyee kulunaa ñu kontaan, ñun la ñu wooyee ne corona opposant nu bëgg, ñun la ñu wooyee noonu suñu xol sedd, ndax ñun ñoo bëgg. Yéen saa ba ngeen xëy suba seen xol di dagg, ndaxte seen soxor gi dong moo leen di nourrir. Yéen soxla leen lekk, soxla leen naan, soxla leen lu baax. En bi ngeen am ci Sénégal, seen bonu bopp donc doy na leen nourriture. Ñun nag yu baax yi la ñuy xool, suñu xol di sedd, dinaan ñëw 54% yi nga xam ne yéen a bàyyi Macky Sall jëndee ko ni vous avez lâché la proie pour l'ombre. Bu ko defee ngeen indil ma affiche Diisoo ak ADF. Diisoo ak ADF nag jeudi bi incha allah rabbi, pendant que président Macky Sall moom ma ngay toj dëgg-dëgg foofu nga xam ne mooy assemblée générale bu ONU. Defe naa ne su ma juum 25 septembre bi sax ci lay tëj. Président Macky Sall pendant que muy toj foofu di fa tëj, heureusement ba décalage horaire bi tax na ba nga xam ne nii man dinaa ko mën seetaan ba pare. Bu ko defee bu guddee nag ñu toog fii seetaan Ablaye Ndiaye. Ablaye Ndiaye mi nga xam ne moo yore, moo jiite cellule communication Farba Ngom. Bëgg demoo Ndiaye la génn foofu ca Rebeuss City. May fàttali nag ne Rebeuss City ñoom Abdou Nguer ak ñoom Lat Diop nee nañu seen Rebeuss bond yi dajale nañ ko ba pare. Première partie bi Fi mu ne nii Ousmane Sonko mi nga xam ne mi ngi toog fi ci réew mi ne pat pataaral di def jikko boo xam ne du jikkoom. Ragal naa ne Oussou nag fi mu ne nii mi ngi jàng noppi, mi ngi jàng tekk, mi ngi jàng patt ak organisé, waaye du jikkoom. Man leer na man Oussou fi mu naa ne bëreet du ko tey. Oussou gëm naa ne ci mois d'octobre bii dina def maninam, dina fi toj, ndax na bu dul dara sax mu fàttali ko may ma ay vues, ndax man bu dul Oussou dama am vue. Donc dëgg-dëgg Oussou na seet ci Yàlla. Régi dagal leen ma li yónnee ma ko, ndax man lay seetaan fi ñu toll mi ngi ci live bi. Dimbali ma nga yónnee ma ko Oussou mu fàttali ko jeeg bi, xam ne gëj naa fay salaire, amul lu ma lekk, amul lu ma naan, ndax man moo may vue. Pataaral Ousmane Sonko jig na ku ne, waaye man jiguma. Ousmane Sonko dimbali ma génn wax, dimbali ma Ousmane Sonko nga génn def benn toj-toj, dimbali ma def benn 5 minutes de live doy na, génnal def 5 minutes de live, ndax man jeeg bi yaa may dundal, yaa may jox lu ma lekk, yaa ma may ma sutura, ndax sa benn live kese mën naa ci liggéey 2 weer. Ba nga defee sa conseil bu mu defoon conseil national ba.
Conseil national ba.
Ba tey maa ngi nii toog sa ngéem naa, amul lu ma wax, damay créé nii rek di wax nii di tëlañ tëlañ nii rek, waaye dëgg-dëgg Oussou dimbali ma. Nit nag boo bokkee ak moom réew muy sa dëkkandoo, ngay sama doomu bàjjen fi sabali laa day génnal aadiya ci man, génnal nga defam benn live, gëj ngaa wax te yow pat du sa yëf, génnal nga def benn un petit communiqué, benn live bu ndaw rek, benn 2 minutes 3 même. Lu ma jaaxal mooy Oussou moom boobu ba léegi amatul benn activité primature, man loolu moom ma jaaxal. Te li nga wax sànq dafa am solo Ousseynou, nee nga Oussou même Diomaye miy dem sax ak discours bu mu def ci Palestine ak yooyu, Oussou ba tey commenté wu ko. Mais man ni mu dimbali xaw la Oussou moom mbaa mi ngi ci réew mi, Oussou mbaa ça va, mbaa tout va bien. Oussou man bëgguma daa ko loolu jàmm, ndax man sans Ousmane Sonko fan laa jëm? Diomaye kenn du xaar ci ma ay tojaan, Diomaye budd yi lay def, genre xeetu budd yi la ñuy may. Mais Sonko moom benn 5 minutes de live de Sonko jeeg bi riche na. Oussou dimbali ma nga génn wax nag, waxal loo wax baax na, man boo neex sax nga sànni ma xeer, loo wax baax na, ndax ma mën a cukkum cukkum mu mën a lekk tuuti. Bu ko defee ñoo fi jaaroon, bu subaa incha allah ñu dellu si. Du nuyu nag Alaaji Dur Kulubali mu baax mi, sama mag, sama xarit, sama lépp, mi nga xam ne fi mu toll nii ma nga tëdd foofu këram di écarté, dégg nga, di def ay caprice am, def lu ko saf. Donc mbokk yi, excellente fin de soirée. Gis naa nag Taylor des soirées, yow Taylor ceebam ba tey jëlagoo ko, yow yaa des. Waaw, Abdou Nguer nee na ceebam naa ko dencal fii.
Bam ñëw.
Nee na ma sama ceeb bi ma ko joxal kenn. Waaw, nee na ma dencal ma ceeb bi.
Tey il faut ma yóbbu ko.
Waaw, Taylor nit ñi kontaan nañu sa ceeb bi, ñëpp jël nañu, ba ci foofu ñëpp jël nañu, ba su duudoo fi des Modou Fall ak Abdou Nguer. Abdou Nguer nag nee na bu ma ko joxal ceeb bi kenn, nee na ma bàyyi ma foofu ba ma génn, su ma génnee Aïssatou moo may ceebal. Nee na ceeb bi fii la bëgg ma ceebal ko ceeb bu te bu nee naa ko ne boo génnee jeeg bi ci boppam mooy dugg ci waañ bi ceebal la ceeb bu amul fenn ci àddina. Kooku maa ko waxal sama rakk ji Abdou Nguer. Mbokk yi kon ñoo fi jaaroon. Ngeen dimbale ma nag, régi tegal ma sama ñaan bi. Wax dëgg fa Yàlla bu xew mi neex neex ba ngeen fàtte ne jeeg bi ñaanul Yàlla dara lu dul Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Faye ñu tàqali ko. Waaw, loolu rek laa ñaan. Régi ne na gaaw loolu wala nekkatu fi, ah dégg nga, nekkatu fi. Ay man yow man lii. Waaw, li nga defa nekkatu fi, maa dafa xam tey microbe yi yàq sama télé, kon loolu amatu fi du tout. Ah lijjantil ma ko loolu, sama ñaan boobu dafa tukkal àdduna.
Bu subaa indil ñu ko.
Ah bu subaa indil leen ma ko, sama ñaan bu rëy boo ma ñaan nga xam ne aussi dafa dem ba melaan di ma gaaruwaale naan ñi nga xam ne ñu toog seen plateau di ñaan ma taqali ko Ousmane, yéen dimbal leen ma bala ma yàqal lii rek lii moo fa dese di Ousseynou. Ah sama ñaan bu rëy boo ma ñaan, ah xanaa ko ma dem ma bamtuwaat ko rek, régi indiwaat leen ma capté ma wóorul bi indiwaat leen ma capté.
Dana ko am suba.
Yàlla sunu borom bi dimbali ñu ngir yonent bi, ngir jëmm yonent bi dimbali ñu Yàlla sunu borom. Man Aïssatou Diop Fall sa jàmbu xeebu bi maa lay ñaan nga dimbali ñu, suturaal ñu ba Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Faye ñu tàqalikoo si jàmm ak salaam. Ousmane Sonko dellu si te kër góor gi si jàmm ak salaam, Bassirou Diomaye Faye desandi fi en attendant 2029, ñu muñ ba 2029 ndax lu metti yàggut. Waaw, waaye ñoom ñaar daal dëgg-dëgg nan tàqalikoo ni mu gën a gaawee nag, ni mu gën a gaawee. Man daal ah jërëjëf, mi ngi nii ñaan baa goog, jërëjëf. Ku ne amiin Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye ñu tàqalikoo immédiatement, vite fait, ragin tagin. Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Faye ñu tàqalikoo si jàmm ak salaam, kee dem si kër góor gi ñu bana muumin bi. Bu ko defee wax dëgg fa Yàlla ñu libéré Pastef, libéré sa pays. Ku ne amiin Yàlla nga dem màkk, ku ne amiin Yàlla nga gudd fan.
Ku ne amin, yàlla nga am fourniture loo jëndee sa fourniture doom. Ku ne amin, yàlla nga am loo faylu yaas.